Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mbokk yi, ki ngeen jàkkaarloo nag, yaakaar naa ni miin ngeen ko lu jëm ci wàllu xarfa xuufa ak déba débat déb fii ci Jàmmaarloo TV. Kii moo tojoon combat bi nga xamante ni moo nekkoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Kii moo tojoon combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Kii mooy Serigne Abdourahmane, borom yëmbal, borom buun, jàpp Kër Massar ak li ko wër. Tey nag mu ñëw fekk si ko, seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom lépp lu jëm ci àdduna ak làmb bi nga xamante ni nee naa la le 22 décembre la dox ci diggante Boy Diop ak Mor Kankang. Waaye nag for naa ci wéewu béy dafay ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Boy Diop numéro 2 bu yëmbal, ndax ku wax yëmbal wax buun, te Sëñ Abdourahmane buun la dëkk. Sëñ Abdourahmane, maa ngi lay nuyu di la ziar, nga nuyu ko bokk internet Jàmmaarloo TV.
Asalaamaaleykum sëñ Ndiaga, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne dañuy suivre chaîne bi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax na moon naa leen lool lool, ndax kër gi moom sama kër la.
Dëgg la.
Mais temps yi moom dañoo nekkoon si yite yi, nekkoon tamit si liggéey bi.
Woo naa la ba sonn.
Waaw, te taxuñoo am jot noonu ak voyage yeeg yooyu. Moo tax fan yii yëpp mënuñoo déggante te tamit mënuñoo woon gisante. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi siyaar ñëpp, di leen tuubal bu baax a baax, ndax amoon na ñoo xamante ne tamit ñu ngi ma doon woo te duñ ma jot. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Am ñi nga xamante ne tamit ñu ngi may envoyé ay message, mais képp ku ma woo te jotoo ma, soo ma envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi dinañ la tontu incha allah. Ñu ngi siyaar ñëpp bu baax a baax. Fara ñu déglu la rek, ñu wéyal si waxtaan bi incha allah.
Sëñ Abdourahmane, fii réew mi toll, fi làmb ji toll, ku ne xam na sa diggante Boy Diop numéro 2, lépp lu jëm ci wàllu xarfa xufaam lu ci bari nga yor ko di ko jàppale lu jëm ci wàllu làmb. Naka nga gisee, waxuma balaa may ñëw ci Boy Diop, réew mi fi mu toll lu jëm ci wàllu ñaan, mooy dooru ñëw nag ci daj dëpp gi.
Réew mi de moom, wax dëgg Yàlla, jamono ji daa xaw a jaxasoo tuuti, ndax dafa am ay mbir yoo xamante ne ñu ngi commencé duggaat ci biir réew mi, di alerter xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi, ñuy moytu salaba yoon yi, te tamit ku si mën di bëri looy génnee ndox ak tamit looy nëbb say cër dina gën lool, ndax jamono ji soo seetloo wéradi gi dafa bëri.
Dëgg la.
Te tamit ak xale yu góor yi nga xamante ne ay problème mu xel da leen di yomba dal. Te loolu noonu dafa am benn jinne bu nga xamante ne dafa dugg si fii si Sénégal.
Dëgg la.
Am nag lu mu soxla. Nguur bu fi newoon nag dafa amoon yenn sacrifice yu ñu doon def. Yooyu nag moo commencé këpp suñu kaw, ndax soo xoolee réew mi sax dafa mel ni lu beekoor, amatul lu bari.
Dëgg la.
Te loolu noonu yëpp ay affaire la yoo xamante ne daal nit ñemewu kaa wax si télé daal, wala boog man ñemewu ma kaa wax si télé.
Dëgg la.
Mais nag Yàlla baax na, na nit ñi di gën a def attention, gën a bàyyi xel seen bopp bu baax a baax, surtout xale yu góor yi. Waaw, loolu daal suñ ko defee, wéradi gi dina bari, ndax yaa ngi tegal sa bët sànq rek am na kuñ ma fi andiloon ki nga xamante ne dafa am problème mu xel.
Dëgg la. Fi laa ko fekk.
Waaw, te bari nañ fi lool sax. Wax dëgg Yàlla, presque chaque jour ñu andil ma fi kenn. Te affaire boobu ma la wax rek moo ko waral. Te incha allah ku si def attention ak lii nga xamante ne wax nañ ko, incha allah Yàlla mën na la see muccal.
En tout cas muy lu am solo ni mu ko waxee ne kenn ku nekk farlu ci sa bopp, farlu ci sa njaboot. Waaye sëñ Abdourahmane, le 22 décembre, combat Boy Diop ak Mor Kankang, coow lu bari na ci wàllu ñaan, ci wàllu mystique. Ñi naan gis nañ ci ay bëy, ñi naan ay fas, ñi naan ay giléem. Lan nga ci war a mën a àddu, yow mi nga xamante ni bokk nga ci ñuy ñaanal Boy Diop numéro 2?
Waaw, Alaaji Njaga, combat boobu noonu maa ngi dégg am benn sëriñ bu nekk ci réseau bi di wax ne mooy ñaanal Mor wax ba mu bari.
Dëgg la.
Ñun nag làmb jooju noonu ñun amuñu si luñ ciy wax. Ñun benn affaire lañ ciy wax, muy mara boobu noonu di wax loolu. Ñun nag soobooguñ si làmb ji, moom su ko neexee na soobu si làmb ji. Mais moom su ko neexee naa andi kayitu këram, ñu jël suñ kayitu kër teg.
La ilaha illallah.
Ñu xool suñ sooboo si làmb ji ndax day am wala du am. Ndax day ñàkk par force, moom du si mën dara.
La ilaha illallah.
Làmb moom xanaa ñu bañ see sóobu.
Muy moom ak képp kuy ñaanal Mor Kankang.
Mor Kankang si jëm boppam. Jamono ji nag soobooguñ si ndax dañoo amoon ay liggéey yu ñu xawoon a tënk tuuti.
Ak fi làmb ji tollu soo boogoo ci.
Soobooguñ si ndax làmb ji paase mooy làmb Modou Lo ak Siteu bi moo ñu xaw a tas tuuti.
Dëgg la.
Ndax soo ñu gisee sax di nga xam ne dañoo xaw a sonn. Looloo ñu xaw a tënk tuuti, moo tax ba léegi du soobooguñ si.
La ilaha illallah.
Mais bis buñ si soobee, maa ngi gis nag muy wax chaque jour ak yeneen maara yi nekk di wax combat Modou Lo Siteu bi rek jar naa jàngal ñu bari.
Ndax Waaw, ndax gis nga am na ñoo xamante ne dañuy tàndatu di wax.
Ñu ne war mën na ko ak mënu ko.
Te nag kii naan benn ñaata ak kii naan saam ñaata, ñoom ñaar mënuñoo bokk yam.
Mënuñoo yam. Allahu akbar.
Te am na ñoo xamante ne sa waay dañuy làmbatu.
Eh.
Te nag man moom maay defee ñëpp, muy sëriñ yi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok beeg ak ñeneen ak ñeneen. Làmb su amatee sëriñ bu génn ne moom moo yor diw, man ma yor beneen mbër ma, lu ko neex na ñëw ñu teg.
Combat lay doon yéen ñaar.
Combat lay doon maa ngi moom, beneen mbër bi di bëreeg beneen mbër bi, te sama mbër day daan bu soobee Yàlla. Loolu kay moom awma si xalaat.
En tout cas muy lu am solo ndax mbëri bëri yaa leen di ñaanal, ku ci mel ni Kiriko ak yeneen i champion yoo xamante ni ñi ngi fi ak yeneen i mbëri mag. Mais yow fan nga teg ni tey préparé fi mu ne jubloogoo ci Mor Kankang? Da ngaa xeeb Mor li mu yor wala da ngaa jàpp ne Mor Kankang combat yi nga génn moom moo gën a difficile lu jëm ci wàllu ñaan?
Non, wax dëgg Yàlla xeebuñu ko nag, xeebuñu Mor Kankang. Wax dëgg Yàlla dafa fekk ne dañoo sonn, xaw a am ay yenn coono yi nga xamante ne dañoo daa dab suñu yaram, ñu bëgg a noppaleku waale tuuti moo tax. Te xam nañ ni tôt ou tard mën nañoo dugg ci biir làmb ji moo tax. Mais nag incha allahu rabbi ak ay quelques yi nga xamante ne waxtaan yu sew la, waxtaanu biir néeg la yu ñu war a waxtaan suñu biir, yooyu ñu xaw a tënk. Mais du xeeb Mor Kankang, ndax Mor Kankang mbër la, mbër kaamil la sax wax dëgg Yàlla. Mais nag bis buñ si sóoboo kooku noonu sëriñ boobu xaw ma sax nan la tudd wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mais su ma xamoon turam sax dinaa ko tagge direct, moom mu xam ne moom laay waxal. Mu yëkkati këram teg, mu yëkkati sama kayitu kër teg, ñu xool ndax kan mooy daan incha allah.
En tout cas muy lu am solo, mais li nga yor nii sëñ bi lan la? Ndax dafa mel ni tànku lan la nii.
Lii tànku tan la, daa bokk si yi nga xamante ne ni bagaasu maam la ak yooyu noonu daal. Waaw, yii moom duñ si mën a yaatal noonu à 100% ndax dañuy bañ gaa yi mooy loolu.
Tànku tan. Sàcc secret bi.
Waaw.
Waaye mais gis naa ko mu nga wër kook ay petaaw ak lu xonk.
Waaw, yii ay bagage la nii rek. Waaw, mooy loolu, Yàlla baax na. Yii moom dañ ci def ko rek.
Bugg cee sori kon dama koy nangul loolu. Mais yow mi nga xamante ni bokk nga ci ñuy ñaanal Diop 2, lan nga gis ni tey si loolu ngeen war a mën a taxawee surtout ci côté ñaan, ndax Diop 2 mbër la moo xamante ni ñu am yaakaar ci moom la, ndax ñu bari nañ Mor Kankang moo ëpp doole, ñu bari nañ Mor Kankang moo dàkk bëre, ñu bari nañ Mor Kankang moo ëpp gàllaaj. Est-ce que Diop 2 neex naa ñaanal
Diop de neex naa ñaanal.
ci côté ay rawaanam ak yooyu daal?
Waaw, ndax biddéewam dafa nangu làmb. Ndax ku sa biddéew nangu làmb dafay mel ni Balla Gaye. Balla Gaye tey am na yoo xamante ne puus mu dem la, puusul mu dem, bëri ko si mbartal la. Puus mu dem, puusul mu dem. Diop de tamit noonu la mel. Te Mor moom ak Diop bokkuñu. Mor foog mu xëcc pour mu ñëw, te Diop mun naa toog du xëcc mu ñu affaire bi fekk si ko.
Mu fekk si.
Kon xam nga ñoom ñaar mënuñoo yem.
Dëgg la.
Neex naa ñaanal trop wax dëgg Yàlla. Làmb ji nag man lu ma la si mën a wax mooy Diop moom daanoogul.
Daanoogul.
Waaw, xaw ma nag bisu làmb ja lii xew, mais instant bii may wax ak yow Diop daanoogul de.
Ah, mais bi sa làmb ja moom Mor Kankang ñoo war a bëre.
Ah
Ku daanoogul kay xanaa kon day daan bu jour ba mbaa mu xam nu mu def.
ah, xaw ma ndax day daanam de, mais lu ma xam ba xam ko daal mooy Diop daanoogul de.
Daanoogul.
Waaw,
Du combat moom Mor, du beneen combat.
daanoogul nii de.
Kon ni ma déggee ni nga wax dafa mel ni Diop 2 dañ ko samp préparé ko, ndax boobu ba léegi macha allah mi ngi ci ay dynamique de victoire am, déggagul mu ñëw. Su ma jumul mi ngi ci 10 combats 10 victoire wala 11 combats 11 victoire.
Na làmb moom dafa am yoo xamante ne moom ay secret mbër lay doon, mais làmb laa wax nit ki nga xamante ne dangaa bëgg a nekk mbër dangay am samp bu dëgër.
Dëgg la.
Te nag Boy Diop moom Yàlla na ko Yàlla lafal cat bu baax a baax, gën kaa taxaw bu baax. Te damay gis ay ñaankatam yoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ torop sax, te Yàlla na leen Yàlla taxaw bu baax a baax. Mais nag làmb moom si jëm boppam fa nga am fu dëgër foo taxaw, te Diop nag am na fu mu taxaw nag.
Sampukaay bu dëgër.
Waaw,
Yan période lañu war a samp mbër? Noor, nawet?
Période nawet si la ñuy samp mbër.
Nawet. Période nawet ci la ñuy samp mbër. Laa ilaaha illallah. Kon mën nañ jàpp ni Diop 2 bi ñu koy préparé Mor Kankang taxul.
Non, Mor Kankang moom taxul moom. Wax dëgg Yàlla yeneen adversaire ñoo taxoon, mais du Mor mi.
Waaw, en tout cas nekk na loo xamante ni lu am solo li nga wax nii, mais ci combat bi tey, yow mi nga xamante ni yaa yor Diop 2, combat bi day gaaw, day yéex, ci kaaw lay jeexee wala dañuy bëre, loolu lan nga ci mën a leeral?
Combat bi du nekk combat bi gaaw trop, mais tamit du nekk combat bi yéex trop. Combat bi suy jeex Mor dina woo Diop si ay affaire xeex ak yooyu noonu, mais day yooru ji ba fu muy mujjee day yooru.
Day yooru ji. Mais Serigne Mor Kankang yi ñu ne combat bi ci 30 secondes lay yem.
30 secondes ñoom mënuñoo da.
Waaw, ndax ñoom neen xabtal ñoo xabtal fi mu nekk nii sax Diop 2 moo tax buy wax da nga yaakaar ni qu'est-ce qui se passe, ndax xëy na jàpp nañ ne lépp lu jëm ci gàllaaj ñoom jekku nañ leen.
Ñoom de mënuñu, waxuma la Jóob, mais ku gën a tuuti fii mënuñu kaa daan si ay secondes. Su ma waxee dëgg rek, man ñaanalaguma Jóob, mais jamono ji laa la wax, ñoom mënuñu kaa daan say secondes.
Ñaanal boobu, c'est-à-dire duggagoo ci combat bi.
Duggaguma si combat bi, mais instant bii nii duggaguma si rek, mënuñu kaa daan si seconde.
Laa ilaaha
Loolu moom mënut a nekk. Asuma laak nag su ma si duggee moom mu neex leen mu naqari leen dañuy daanu.
laa ilaaha illallaah.
Loolu moom ku ko ñeme wala ku si am loo si sikki sàkk, su la neexee nga ñëw.
Sëñ Abdourahmane ay wax de
Jouru làmb ja maa ngi stade ba te dinaa fa ñëw toog.
ci borom léegi-léegi. Laa ilaaha illallaah.
Ku ñeme nag nga fekk ma biir stade ba nga xool.
Borom jaam jaa ngi noonu. Mais ana yeew bi, est-ce que mun nañ ko xaar mu ñëw fi nga xamante ni mooy arène nationale wala open press Diop 2, comme léegi dañoo tere ay mala biir làmb ji, xanaa open press dinañ ko xaar mu ñëw.
Incha allah, incha allah lépp mën na see am. Ça dépend si rawaan bi lu muy wax rek, ndax ñun dañuy liggéey ak rawaan ak yooyu noonu daal, moom mooy décider lu ñuy def. Incha allah moo tax nag mooy loolu dinañ ko gérer.
Jërëjëf. Waaye di fàttali mbokk yi lépp lu jëm ci wàllu cat, bët, làmmiñ, moom mii di Sëñ Abdourahmane daf ci yëngu, ak wàllu liggéey bu la jàppee, wàllum rab jàpp la ba jàpp ne dootul tàqali ko yow, wàllum seytaane, ak nga bëgg liggéey, bépp liggéey boo bëgg moom Yàlla may na ko ci ba bu ci jubloo suñu borom defal ko ci ndam. Ak nga jub bëgg lu jëm ci wàllu këyit, yow mi nga xam dangaa tukki nekk Europe di wut ay këyit boobu ba léegi mu jafe la, moo xam tamit nga nekk ci réew mi bëgg ay këyit tamit boobu ba léegi mu jafe la, ak ñi nga xamante ni dañuy faral di xëccoo ay terrain, léeg-léeg nga moom sa terrain moom ko ci ni nga ko war a moom yi, nit ñëw bëgg laa jaay doole lu jëm ci wàllu ñaan, moom Yàlla may na ko ci moom Sëñ Abdourahmane. Ak yow mi nga xamante ni célibataire nga, moo xam bu góor moo xam bu jigéen, ndax célibataire yi nag bari nañ ci réew mi, Yàlla may na ci ay secret yoo xamante ni daf lay defal ay ñaan ba suñ borom jiboo la ki nga xamante ni moom ngay ngorol ba say mën cee am. Ak yow mi nga xamante ni sa ndaw si dalaa bëgg nga bëgg ko, ay waa këram bañ lànk teguñu ko fenn, moom mën na ko ci ba nga xamante ni tey day ñëwaat si yow ay noot ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëñ Abdourahmane, loolu tamit ban régime ngañ ciy faral di defar ak ñi nga xamante ni ñu ngi la doon déglu à travers Jàmmaarloo TV, seeni aajo nga yàgg di ko faj?
Man yi nga xamante ne ni lim nga ko fi nii, incha allah amu si benn soxla boo xamante ne dina si mat un mois. Su fekkee jigéen bu tëla nanguta am jëkkër ne lànk rek ne du sëy, un mois lañ koy lijjanti.
Dëgg la.
Un mois yi balaa moo mat par force da ngay am jëkkër, moo xam nag lu lay tax, mais di nga am jëkkër de incha allah. Su nekkee ku tukki la nekk si bitim réew bëgg am këyit, moom 15 jours lañ ko may, 15 jours incha allah dina am ay këyit bu soobee Yàlla.
Xoolal bagage xale bi waaw.
Su nekkee tamit wàllum góor ak yooyu noonu, incha allahu rabbi dañ lay jox loo xamante ne danga koy def léegi léegi, même su fekkee da ngaa dem ba mënatoo dara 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 dara, dañ lay jox say traitement yoo xamante ne danga koy def te di nga gisal sa bopp résultat. Te nag lépp luñ lay wax soo ko gisul bul ko fay.
Laa ilaaha illallah.
Lépp luñ lay wax wàllub rab moom yaakaar naa waxoon naa ko te maa ngi koy waxaat. Rab wax ma maa si mën de, mais gisuma ku ma si mën de.
Laa ilaaha illallah.
Te maa fi taxawoon ne leen ku rab dal nga ñëw ñu dind ko gratuitement, mais yaay génneel sa bopp sarax. Loolu fii laa ko waxee woon, maa ngi koy dellu di ko waxaat.
Yaa génne sa bopp sarax, dëgg la ci Jàmmaarloo TV.
Loolu amul sëriñ bu ko musa wax. Man nag maa taxaw wax ko te maay tol taxawaat dolliwaat ko. Képp ku rab dal tere laa am doom, tere laa sëy, tere laa def lu ne, wala mu lay def ngay foowee sa bopp wala ngay may yàq say mbir ak yooyu noonu yëpp, soo ñëwee si man dinaa ko xool wax la sarax bu ngay génnee, nga génnee sarax bi ñu dindil la ko si mu koy neex si mu koy naqari, incha allahu rabbi.
Allahu akbar. Tey sëñ Abdourahmane, kenn du yow ci réew mi. Mais sëñ Abdourahmane, bëri mi nga xamante ni dafa nekk ci veille combat bi des ay semaine, fu mu dem ñu ne ko dañ lay daan, ñu jàpp ko lu jëm ci wàllu gàllaaj, yaramam di diis ba amatul cawarte pour dem ci wàllu entraînement, kooku loo ci mën?
Mbër cet combat desee 3 jours ñu ne la dangay daanu, soo ñëwee suñu waxtaanee ba juboo dangay daan force, dangay daan force la force.
Laa ilaaha illallah. Ndam rek.
Suñu waxtaanee ba juboo dangay daan force.
Eh, ak lu fu kaa bi mën a toll.
Yàlla fa kaa bi mën a toll, suñu waxtaanee ba juboo laa wax. Combat bi su desee 3 jours, xam nga semaine nga wax 3 jours, soo ñëwee suñu waxtaanee ba juboo dangay daan force.
3 jours. Laa ilaaha illallah.
Loolu kay nit mënu si dara.
Tey sëñ Abdourahmane, bari yéen a ngi koy dégg de, yéen ñi nga xamante ni yéen a ma doon laajte numéro sëñ Abdourahmane, mooy numéro bi di daw ci suufu écran bi, moom ngeen di gis muy affiché nii, mooy numéro sëñ Abdourahmane. Mi ngi fii ci Boune. Soo fi ñëwee boo wootee dina wax xale mu daal di lay jël si ba nga ñëw fi nga xamante ni mooy biir këram. Sëñ Abdourahmane, ñi nga xamante ni dañoo bëgg a liggéey ci entreprise yi, bëgg a liggéey ci yenn bërëbu liggéeykaay yi, Yàlla def ñu am niveau, Waaye fu ñu déposé ñu rejeté leen. Ñooñu loo leen di wax?
Ñooñu tamit seeni cas, ndax dafa am ñoo xamante ne rab moo leen di yàqal, am ñoo xamante ne ni ay wàllu ngelaw wala ay wàllu cat da leen a topp. Mais tey loolu képp ku mu dal, am nañ fi ay sangat yoo xamante ne suñ la ko joxee, incha allahu rabbi, balaa yàgg di nga am sa liggéey. Soo déposé dinañ la woo, su fekkee da nga koy uti tamit dina la yomb.
Dëgg la.
Incha allahu rabbi, yooyu kay moom luñ ciy def dañ koy assuré.
Dëgg la.
Nekkul loo xamante ne dañ koy tàndatu de, dañ la koy assuré.
Laa ilaaha illallah. Ci sëñ Abdourahmane.
Soo ko gisul bul fay, bul ñu jox sa dërëm. Mais suñ gisee sarax ba yaa koy génneel sa bopp. Mais nag lu ñu lay defal balaa nga ñoo jox sa xaalis, danga koy gis ba pare doog a fay.
Résultat ba. Allahu akbar. En tout cas lu ne fàng gaa yi kenn du ko jeex. Li may faral di wax, maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax. Sëñ Abdourahmane a ngi noonu, borom léegi léegi wala borom jooni jooni wala nu gën a gaawee mu defee ko noonu. Muy xale Yàlla may ko xar baax, muy ku Yàlla baaxal it, nekk fii ci Yëmbal, Buun, Kër Masaar, diggante bi yëpp moom mooy borom, muy ku Yàlla baaxal. Yàlla may ko nag wàllu xarfa xuufa ak débat déeb, mu nekk loo xam ne da ko mën donn ko, Yàlla defal ko ci ay mbir. Waaye sëñ Abdourahmane, ñi bëgg a seetlu loo leen di wax, xool seeni mbir.
Ah, parfois de damay dégg yoo xamante ne dafay xaw a xoromu tuuti si seetkat yi nga xamante ne ñooy nekk si dëkk beeg yooyu. Gis nga am na ñoo xamante ne dañuy nekk fii di wax naan ay seet mënul génnee lii. Gis nga ku lay seetal ba di la wax bis bi nga xamante ne ni moom nga war a faatu, bokkul ak koo xamante ne da lay seetal naan la ku xees ka, ku ñuul ka, ku vert ka, ku bleu.
Tànn na di wax rek te xam ne dëkk bi ñëpp am ñu xees ak ñu ñuul.
Waaw waaw, loolu man nekkuma si.
Di la sëñ Abdourahmane da lay seetal ba wax la yére bi nga sol. Laa ilaha illallah.
Dañ lay wax lépp te luñ lay wax benn su si amut, soo ñu fayoon sa xaalis nga jëlaat sa xaalis.
Laa ilaha illallah.
Su fekkoon 10 dañ la wax benn amu si, ñu wax la 9 yëpp benn amu si, su la neexee nga récupéré waat sa xaalis waaw.
En tout cas am na solo. Fi ñuy tàggatoo mooy dafa am benn ndaw bu ma doon dégganteel, ñu lay laaj loolu ndax war na mën a nekkam déet. Woo nañ la ba sonn sax, mooy kuy waxtaan ak jinne. Moom nee na dafa am koo xamante ni daf ko wan ay vocal, ay audio yoo xam ne nee na jinne lay waxtaanal, wala mu toog di woote te téléphone nee na jinne lay waxal. Loolu est-ce que mën na nekk?
Non Alaaji Njaga, xam nga réew mi moom léegi dafa toj ba xam ne ba tax na yenn saa da ngay dégg yoo xamante ne doo sax comprendre yow.
Dëgg la.
Ndax xam nga dafa am loo xamante ne yow soo ko déggee sax te ngay boroom xam-xam, yow sa yaram day daw. Ndax nit ki dafay wax wax yoo xamante ne du ko teg fenn. Jinne lu muy doyee téléphone ba di si vocal?
Laa ilaaha illallaah. Tey message.
Waaw, wala technologie bi nu mu avancé moo tax jinne yor téléphone.
Tey sëñ bi yaa ngi feeñal secret yi de.
Jinne lu muy doyee téléphone? Ndax
Ah, gaa yi daal lu ne la ñuy wax.
koo xamante ne fii ak màq mën na kaa def si xef xef kip si 3 secondes mën na ko faa dem ñëwaat, kooku lu muy doyee téléphone?
Wallaay ndeysaan, doyewul vocal dara.
Koo xamante ne lu nekk si ginnaaw moom li jënteetu ko, lu nekk si kanamam rek la xam.
Kon daal loolu ay caaxaan la.
Loolu ay caaxaanu képp la. Loolu moom saay sañu maa wax ne du dëgg, mais
Dana naqari gëm.
waaw, dina naqaree gëm trop. Ndax
Am na solo. Sëñ Abdourahmane, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, mais lan ngay wax Fallou Ndiaye mi tëgg Diop 2 ak Mor Kankan, Fallou Ndiaye, Ndiaye production?
Fallou Ndiaye dañ koy wax mu gën a ñagaat làmb ji rek. Ndax gis nañ fi làmb ji fi amoon muy combat Siteu beeg ki nga xamante ne mooy Modou Lo, ki nga xamante ne moo ko tëggoon muy Jàmbaar Production.
Modou Lo.
Am na si yoo xamante ne buñ ci déggantee, wax dëgg Yàlla génne loon nañ koy sarax ba tey làmb ji dem na si jàmm. Di wax ni yenn mbër yi wala tamit di lancer appel waa Kër Siteu yi, am na ñoo xamante ne ñu ngi siy dégg. Di wax ne Siteu day jekku mbër ba si làmb, na fexee lijjanti loolu nag.
Day jekku.
Day jekku mbër ba si biir làmb, mais luy daan mbër daka dul andi.
Dëgg la.
Siteu day jekku mbër.
Day am gàllajam lépp, mais problème mu daan.
Problème mu daan, luy daan mbër du ko andi.
Ñaan buy daan mbër.
Wax naa ko nag ñenn si ay jege ñaalem, xaw ma ndax moom jot na seen déet.
Jot na ci déet, dina ci jot à travers Jamarlo TV.
Incha allahu rabbi suy andi loolu noonu làmb ji nii, ah, sixième xaw ma après Modou Lo kuy toog moom mun na kaa jege.
Roi des arènes. Dëgg la.
Incha allah après Modou Lo nag moom du toog, mais après Modou Lo kuy toog moom kooku moom moo si toppaat.
Après Modou Lo Siteu du toog, waaye keneen kiy toog Siteu mën naa doon bu gënee jug ci boppam.
Incha allah, incha allah rabbi.
Jërëjëf. Kontaan nañ sëñ Abdourahmane. Kon ñu ngi wax mbokk internet yi, bu dee fàttewuñ dara ñu bàyyi la nga sant say soppeek ak sa ñi nga xam ne say client lañ di liggéey ak yow, nga fàttali ñu tamit fii nga nekk.
Waaw Alaaji Njaga, ñu ngi sant ñëpp encore une fois, di jéggaluwaat ñëpp ñi nga xamante ne dañuy woo duñ ñu jot ak ñi nga xamante ne tamit dañuy yebal ay nit si ñun ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen tuubal bu baax a baax, te di leen wax ni liggéey bi parfois moo ñuy xaw a tënk ba yenn saa yi tamit dinañ voyager dëkk yoo xamante ne duñ am sax réseau.
Ndax wëri xam-xam ak uti bagage yeeg yooyu noonu.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ndax ku ñëpp yaakaar da ngay def luñ la yaakaaree.
Dëgg la.
Te nag nit ginnaaw defaloo sa bopp dara, Yàlla la jiital. Da ngay fexe nag def te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Te incha allahu rabbi, képp kuñ dégganteel ak su lu mu mën a doon, dinañ la jàppale si kem lu ñu mën ngir jëm Yàlla kese tax.
Jërëjëf.
Incha allahu rabbi.
Jërëjëf.